Faaw ñu kii ko ci muy concert casserole bi nga xam ni wax naa ni defoon nañ ko benn, defaat ko ñaar, gars yi ni xumbul, kenn ñëwul. Troisième bi nag am na sax journaliste bu ma dégg ci suba mu ni koñam moom da doon laajte ni affaire bi ndax am na. Ki dëkk fële Kër Massar, journaliste foofu la dëkk, neen ndax am na. Waaye defe naa bii moom tasaaroo na fépp ba Touba ga ma nekkoon man jour boobu. Wax dëgg Yàlla jot naa Mbàkke ay image yoo xam ni tabarkàlla. Noo gisee concert bi, ndax def na effet?
Ah, man de am naa ne am na bor bu ñu ma yoreel boo xamante ni bu ma ko gaa yi joxatit dinaa Ousmane Sonko fu ñu tasee dana ma fay, ndax am sama omeletukaay ak sama nangam yàqu na si.
Lu ko yàq?
Dañ ko doon def ni far mu yàqu.
Lu ko yàq?
Dañ ko doon fenqale far mu yàqu.
Kan moo ko fenqale? Kan?
Ñun.
Yéen ñan?
Maa ak ñoom léegi.
De taxawal, yaa ñan? Non, il faut ma laaj.
Kon yaa doon fëgg, da nga doon fëgg wala?
Fëggu dara, omelette kaay baa nga fa di yàqu. Xanaa la beneen da nga am ñaar xanaa.
Ah, Assane day sàmba bayaa daale.
Kon da nga am ñaar, man gis naa fa omelette dara yàqul ca kër ga.
Day sàmba.
Suba gisoo omelette kaay ga?
Dara yàq ma ni dara yàqul fa.
Ñaari Omelette kaay ga. Gisoo baat
Xanaa ñaar rek, ñaar la.
Bàyyi ko.
Gisoo baat ba deñ.
Waaye ñaar la waaye.
Jàppkaay gisoo mu deñ.
Ndax ñaar la, damay laaj ndax ñaar la.
Nga ni?
Ñaar la.
Yow da tey suba da nga koo xool.
Dugg naa fa.
Tey suba.
Waaw.
Gis nga omelette kaay bi?
Lépp nga fa.
Kon ndaw see ko defarlu.
Ah, kon da koo defar.
Waaw, léegi daal en tout cas mi ngi noonu. Am na si ay koñ yu xaw a génn rek, xaw a tëgg tuuti, am ay paa yu xaw a taxaw si kaw terrasse xaw a tëgg tuuti. Loolu moom kii wut daal, mais nit ñi si leen concentré woon si discours yi moo tax nit ñi génn ñu daal. Discours yi lañ doon diglu moo tax ñu tëgg xaw te bari. Université Yàlla dogal na sax génnuñu, te dañ daan génn fees dell, mais te leen sa leen tëj sa biir. Sa biir lañ ko doon jéem a defee. Voilà. Dañ leen a tëj.
Mi ngi noonu.
Kenn def ay quelques nit doo nga doon xaw a tëgg. Voilà.
Loolu nga gis.
Ak image yi daaw ya ñu génne waale ko, raxaale ko si kii Groupe WhatsApp bi.
Dégg nga. Sëñ Xaadim Sylla, nit ku baax lañ la tuddee, te maa ngi gis nga jël photo profilu Pape Djibril Fall def ko. Waaw, bàyyil bàyyil gars yi neen nga bàyyi saaga yi. Bu ma gisaatee beneen saaga nag, yow moom dootoo commentaire ci chaîne bi incha Allah. Waaw, loolu nag avertir la rek, comme gars yi neen nga bàyyi, bàyyil saaga. Voilà, loolu daal mooy kii bi. Sëñ Xaadim, ku baax lañ la tuddee, te man jàpp naa ne ki nga def profil it kooku saaga loowu la, kon bàyyil saaga. Boo saaga waatee nag incha Allah yow dootoo commentaire ci chaîne bi, wala beneen chaîne, beneen compte ngay commentaire. Alaaji, noo gisee concert casserole bi? Gars yi kii nee na xumbul de. Kii nee na xumbul de.
Waaw, xam nga xumb moom ça dépend ci nit ki fi mu nekk ak ban kii la nekkee. Xam nga tey ji boo nekkee ci boor bërëb boo xam ne bii ay sancaan la, ba noppi naan xumbut, yow foofu mësta xumb, comprendre?
Da nga xam ki may wax.
Waaw, journaliste ba ngay wax laay wax moom.
Ah, ko dégg nga ko.
Waaw.
Nee na moom nee na sax affaire bi est-ce que am na sax, parce que man fa ma nekkoon.
Waaw, ay sancaan la ne, boo nekkee ci sancaan nu muy xumb.
Alaaji, yaa war a tooñ. Daa kooku sa waay la de.
Waaw, mais sa waay la, mais tamit dama koy wax rek, c'est que peut-être dafa xoolul paramètres yooyu quoi. Xam nga c'est que bu bëggee jël moom sancaan gi mu ne, bëgg koo juger Sénégal. Loolu erreur la quoi. Xam nga booy wax ci rajo da nga war a xam ni am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci ay zones yoo xam ne léegi yow fekk yow yaa ngi wax naan bon fi ma dëkk est-ce que am na xumbul kërëb kërëb, te fekk ne yow yaa ngi ci ay sancaan yoo xam ne ña kër ya bareeguñu. Mu bu ngeen organiser woon sabar du fees.
Ah non non, parce que foofu dañoo tëggul rek, Alaaji.
Non, loolu tamit lenn la.
Ah, kon bii daal réussite na kon.
Léegi nag xam nga li am solo. Concert casserole, man jàpp naa ni leen rek mooy li nga xamante ni mooy li ci am solo. Mooy nit ñi waxtu bi mu jotee moom dégg nañ kundung kundung. Donc loolu rek doy na, parce que loolu rek mooy réussir na, ndax nit ñi dajaloo nañ. Nit ñi nag dañuy jóge, da ngay gis ñoo xam ni comme tey jii ñun da ngay gis ñoo xam ne dañuy jóge ci sunu koñ yi daw, parce que dañ ne amul siis mooy centre ba. Boo yëpp dajaloo fa nekk di fëgg. Comprendre nga? Nga gis ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi ci seen koñ tamit di fëgg. Waaw, donc loolu mooy li nga xamante mooy li ci am solo rek. Mooy waxtu wi jot na daal, nit ñi dégg nañ ko, en tout cas réussir na, parce que fi mu toll noonu man bu dul sa journaliste boobu pour nga dégg ku ne réussir problème la.
D'accord.
Donc gis nga ni
Pourtant avant maa dugal élément bi, maa ngi ko doon junj ci kii bi, dama gis yenn góor gu wax ba tudd Ousmane Sonko saaga saaga yu metti, ba wax ni ay secte ñoo ne ci ginnaawam, parce que lii muy wax nii, lii muy def nii, ay nit ñu bon ñoo ne ci ginnaawam, maanaam di fëgg ay bool, ñu ni kii bu bon la. Moo tax sànq ma ne est-ce que jotul na Ousmane Sonko comme neen day bind ay plainte, est-ce que am na ci loo xam ne ci réew mi waruñu ko arrêté, maanaam di saaga nit, saaga waajuram, tuddee ne ay secte ñoo ne ci ginnaawam? Ndax est-ce que gis nga vidéo bi may wax?
Moom lan moo ne ci ginnaaw moom mi saaga?
Waaw, nee na daal Ousmane Sonko ay secte yu bon ñoo ne ci ginnaawam. Bool yi ñuy fëgg ay gaaf yu bon la.
Moom vidéo waroon na moom lan moo ne ci ginnaaw?
Mi ngi ci, pourtant mi ngi ci TikTok bi.
Mi ngi ci TikTok bi.
Gisuma ko.
Saaga na saaga bay métti.
Gisuma ko, waa xam nga nag.
Mag muy saaga sëñ bi.
Waaw, dafa rafetul sax. Saaga moom jekkut ci gone sax, waxuma la ak mag.
Waaw, mag mu taxaw di saaga.
Saaga moom.
Mais nag am na yoo xam ne son bi da nga leen di bàyyi rek parce que Soxlawuñu.
Bàyyi. Non, Ousmane Sonko dafa war de plainte, barki Yàlla am na loo
Mi mel ni waa ji ngay wax noonu ne mi ngi commentaire di saaga, c'est que yooyu bàyyi leen parce que ñooñu.
Gisaataguma ko sax.
Non, da nga leen di bàyyi, soxlawut nga leen di bloqué wala dara. Parce que àddina, non, xam nga àddina.
Non, non, non. Non, alaaji.
Àddina ñaar moo am.
Non, saaga moom mooy dernier.
Non, àddina, non, mais ñaar moo am ci àddina.
Mais waxal sa xalaat boo d'accord ak alaaji, d'accord Assane wala man.
Ah, kay. Waaw, Mais loolooy xalaatam, saaga.
Saaga.
Bàyyi ko mu saaga, loolu mooy xalaatam.
Saaga kay, alaaji nag.
Ah kay, xalaat la.
Saaga xalaat la.
Waaw, xalaat la.
Saaga.
Yaa ni kat bu la nit waxee dara xamoo dara loo say teg.
Waaw, xam nga dama doon parce que bu boobaa da lay wóor na la. Xam nga tey sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, dama ko mës a dégg mu wax mu ne nan la ñuy xamee, mu ne boo jëlee mbon lépp nga sànni ca àll ba, bés mbaax dina ñëw doo ko xam. C'est que saaga boobu muy saaga moo ñuy wan ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi wax leneen. Mbaax gi ñu baax ak tamit niveau bi ñu toll.
Vraiment.
Parce que am na koo xam ne du ànd ak yow ci li ngay wax.
Si.
Mais dina ko waxee noo xamante Waaw, léegi idées yooyu ñuy dugal nag léegi mooy wane kële nga xam ni moom saaga rek la xam, nit ñi xam.
Te gars yi ay idées yu am solo la ñuy dugal fii ci commentaire yi. Xam naa Modou Modou nañu illustrer sax commentaire yi.
Fañ ko yaree, nañ ko
Gars yi ñu ngi def ay commentaires yu ama am solo.
Jarta loolu.
Bu fekkee ni Modou loolu sax jàppandi ne daa nga ko defal gars yi, nga leen ko indil des fois.
Parce que nag kaay ma wax la nag, boo wootee ñu wuyu si la.
Ku ne ñëw.
Ku ne ñëw.
D'accord.
Donc nag ñooñu ñëpp di ñëw nag, yow mi nga xam ne yaa woote.
IGB IGB daal.
Gérer leen.
IGB man la d'accord, nee na sooy bu ko fi saaga bloqué leen ko.
Non, bul bloqué.
Bokk.
Bàyyi leen.
Parce que waa ji kat alaaj, loolu tax ma indi ko fi. Waa ji toog fii dama ne ko ku saaga bokk ko.
Waaw, bàyyi leen, non, Bàyyi leen, non, bu kenn bloqué kenn.
Waaw.
Bàyyi leen ñu saaga.
Waaw.
Ku ñu ko mën a saaga saaga, ku am beneen xalaat bu rafet.
Waaye léegi ku saaga moom toog xalaataat say waajur ak yooyu ba doo.
Séeri Thiat nee na Assane manipulé.
Ah.
Seydou Thial waxal si moom El Hadj.